Mbaa yéen a nga ca yorin gu bon gi ci mbas mi, rapport Cour des comptes fësal ci réew mi ak milliards yi ci guux gaañee nga ci tànk leeral ko. Maa la ko wax de. Bés bi la journée, procureur de la République Amady Diouf dugal na ci loxoom, jël lépp teg ko ci dig ngir lépp leer. Waaw, yëgle kaay groupe E-Media bi ne procureur de la République kay nee na képp koo xam ne sa tur dib na ci, danañ la woolu ca dig ngir ngeen di leeral dëgg ci milliards yi ñu ne danga ko luubal daal foo ko def. Collectif sunu milliard du rees nii. Ginnaaw taxawaayu procureur daal gis nañu ko, waaye nag laataa sunu xel di dal dëgg li mu sumb moom procureur de la République daal ñu gis ci ay résultat. Bés bi le jour ne képp koo xam ne en tout cas sa tur jib na ci coowal milliards yi jole ci réew mi ci mbas mi, na leer ne gars yi seen tànk ñu nekk ngir ngeen di leeral dëgg ci milliards yi ñu ne dafa naax saay ci mbas mi. Yëgle kaay bi ne ñoom ñëpp kay léegi ñu jot seen ticket ngir dem ca dig seetal seen bopp ci coow lu jolli seen kaw. Critique ne dikkee mag ci tànk sàcc yi ginnaaw yoreenu mbas mu bon mi ci réew mi, koppar yi nga xamante ne daal gars yi jël nañ ko ci. Sud Quotidien, parquet bi kay léegi dugg na en scène ba noppi activé dig ngir enquête préliminaire yi daal door ci réew mi ginnaaw yoreenu mbas mi ci Sénégal. Birahim Seck ne xeex wu nu sumb ci réew mi daal amul tànk gannaaw, déedéet. Te ginnaaw jéego yu ñu def ba procureur de la République génn ci pataralam, dinañ ko def ci yeneen dossiers yi nga xam ne ñu ngi ci tudd ay nit yoo xam ne ñoo lubal te ba léegi fulal daal di xëdee. Mu Njaay Cissé ne ànd nañu ba jeex tàkk ci dogal bi nga xam ne procureur jël na ko, waaye tamit ñu ngi xaar Assemblée nationale daal def lu nu mel ngir ñu mën a topp ministre yi nga xam ne seen tur daal jib na ci coow li. Le Quotidien, société civile kay nee nañu li ñu bëgg dëgg nag mooy mbir mi gars yi dem ci ba jeex tàkk te mu bañ a am benn xaaj ak segg. Vox Populi ne procureur kay léegi noppi na ngir mbiri leer nañ ci réew mi ba coowal milliards yi jolo ci réew mi ci mbas mi ñëpp xam fu mu féete, ndaxte moom procureur noppi na ngir gaay yi guux alalu réew mi ñoom ñëpp goxi ko. Aliou Sané ñi mu àndal ci collectif sunu milliard du rees ni li procureur de la République def ni bu yàgg la ko waroon def, ndaxte gaay yi nee nañu yow mënoo xaar ba gaay yi taxaw tem ngir leeraa ngi am ci yoroonu mbas mu bon mi, yow nga jug naan da ngay leeral. Ñoom collectif bi nee nañu lii daal moo dalul seen xel ba tax waxtu wi daal mën a gunoo gëm mukk ni leeral dina am dëgg ci yoroonu mbas mi ci Sénégal. Waaye nag ñoom daal fu ñu teg seen tànk duñ ko teggi, ndax dañuy dem ba jeex tàkk laa lay wax ni. Laas ne en tout cas waa dig nag dugg nañ ci mbir mi ngir daal mu leer. L'Observateur ne ay bés bi nu nekk nag ñoom ñi ñu tudd ci coowal mbas mi ci réew mi dinañu jot seen convocation yu njëkk yi ngir dem ca dikk ngir ñu déglu leen, te ñoom ñëpp seen tur jib ci coow li ci tere leen génn réew mi leenu jëm. Te ñoom waa dig dinañu samp benn unité spéciale boo xam ne mooy topp coowal mbas mi ak gaay yi sàcc alalu askan wi ci jamonoy Covid 19 bi ci Sénégal. La Tribune ne procureur kay corona dealer yi lay topp waxtu wi ci réewum Sénégal, te moo xam ministre yi ak DAGE yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar jamono ji ca dikk. Source ne bu dee Birahim Seck ak Alioune Tine ñu ngay rafetlu taxawaayu procureur de la République, Aliou Sané ak gaayam daal nee nañu seen xel dalagu ci, te seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy mbir bi daal bañ a yem rek ci gaay yi ñu tudd ci mbir mi, maanaam ñu topp kaa bi ba ci ministre yi ba ñoom ñëpp ñu yóbbu leen ci kanam auto attekaay ci Sénégal. Walf Fadjri ni képp koo xam ne nee nañu dañ lay jàpp loxo ci poos ci coowul milliards yi jëm ci mbas mi, 2 ba 10 atu kaso moo lay yoon. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Enquête ne gàssa gàssa gi jolli ci réew mi, l'opposition benn groupe Sénégal yëpp a ngi koy waajal. Lii jamono jooju nag askanu Sénégal gépp sa ngéem jaaxle jàkk teg ci, ndaxte nee nañu la ñuy bañ daal mooy li xewoon fii ci weeru mars atum 2021 daal jolliwaat ci réew mi. Yëgle kaay bi yamu ca, ndax nee na ba léegi nii am na ñoo xam ne dañoo loru woon ci xew-xew mars 2021 te ba léegi nii kenn dàmp leen, ñu ñàkk seen alal ci neen, te ñu daan woon ba léegi daal jóguguñu. Bés bi la journée, gars yi Pastef fi ñu teg loxo samedi gi ñu génne ca Jurbel, ñoom ñëpp ñu ngi ci prison bi. Vox Populi ne gars yi kay ëllëg lañ leen di àtte ci kanamu tribunal bi, ñu xam dëgg fan la ñuy féetee. Te 15 ndaw patriote yi ñoom ñëpp am nañu retour de parquet, te fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, lañ leen tegee loxo. L'Observateur ne beneen plainte ngeen ni jolli ci kaw jiital Pastef Ousmane Sonko, ndaxte ginnaaw plainte Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr, benn policier di Frédéric Napel moo ko porte plainte moom jiital Pastef. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Laas ne en tout cas jàpp gi mel ni tulleeg male ci kaw Pastef, loolu la waaye Yewwi Askan Wi bëgg mu dakk ci réew mi, ndaxte nee nañu mbir mi tongal la, tongal goo xam ne amul nag fu mu yam, te bëgg nañu daal mu jeex takk ci réew mi. Li jeexagul kay ci réew mi, La Tribune nee na mooy meetingu Benno Bokk Yaakaar barke de moo Njaay ca Pikine. Yëgle kaay bi ne Ndeye Saly Diop Dieng nee nag xaw ma fan, waaye banlieue bu Ndakaaru daal mokk na, ndaxte nag nee na banlieue bu Ndakaaru léegi njiitu réew mi Macky Sall moo ko moom, te nag amul leneen. Ginnaaw mobilisation gu rëy gi nga xam ne ñoom soxna yi daal def nañ ko fa ci njiitalu Ndeye Saly Diop Dieng, nee na Fatoumata Tall ak Awa Niang ak jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi nekk ca Pikine, ca Guédiawaye, ca Kër Massar ba ci Tëngéej, ñoom ñëpp bootu ci ginnaaw Ndeye Saly Diop Dieng mi seen présidente. Amal nañu mobilisation wu rëy wala seen bopp barke de moo Njaay daal ca Pikine. La Tribune ne jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi kay yokk nañu doole njiitu réew mi Macky Sall ba noppi nag samp ko ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle ñu dëgmal, ndaxte nee nañu Macky Sall njiitu réew mooy seen candidat. Ndeye Saly Diop Dieng ak ñi mu àndal yamu ca, ndaxte nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy teg ci bopp réew Macky Sall 2024 ngir mottali liggéey gu mu sumb ci réew mi, donte ne ñoom jigéen ñi fësal nañ ko barki démb moo Njaay ca Pikine liggéey bi nga xam ne Macky Sall njiitu réew mi def na ko ci réew mi benn par benn. Jamono jooju Le Témoin nee na docteur Cheikh Kanté ma ngay sàkku ci képp koo xam ne Macky Sall njiitu réew mi takkal na lay ndombal tànk, moo xam nga di ministre, député, PCA, directeur général wala nga di membre Conseil économique, social, environnemental wala au Conseil des collectivités territoriales, maanaam ci ko gàttal képp koo xam ne am nga décret wala ñu fal la, nga wàcc mbedd bi muyee la mayo ngir ñoom ñëpp faraat Macky Sall ci élection présidentielle yu dëgmal ci 2024. Le Témoin ne en tout cas li mooy ñaaxub docteur Cheikh Kanté jëm ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu dëgmal ci Sénégal. Grand Place ne waa AFP yu Ndar Géej nag samp nañu Alioune Sarr ngir mu doon seen candidat ci élection présidentielle yu dëgmal ci 2024.
Gi yëgle kaay bi ne waa Ndar géej kay dañoo toppi tànk diaspora bi, tànki Ndakaaru, Géej waaye Mbuur géej, Kaolack, Ndangaan, Ñooro, Foundiougne ba ca gin gineew, ndaxte ñoom ñëpp nee nañu Alioune Sarr mooy seen candidat ci élection présidentielle yi, ndaxte nee nañu maire bu Jobaas am na expérience, am na compétence, rax ci dool dal ku luwaa Yàlla. Li sabab seen tànn ci élection présidentielle 2024 yi. Ñoom waa AFP yemu ca, ndaxte nee nañu seen contrat de loyauté 2024 gi la yem ak njiitu réew mi Macky Sall. Li waral seen bëgg-bëgg ba tax ñu jël Alioune Sarr bëgg ko teg ci bopp réewum Sénégal ci élection présidentielle 2024 yi. La Tribune ne Serigne Mountakha Mbacké mottali na bëgg-bëgg Serigne Touba ginnaaw complexe Cheikh Ahmadoul Khadim gi mu samp ci réewum Sénégal, li doon doonoon bëgg-bëgg ak mbëbëtu dëgg Serigne Touba. Les Échos ne Serigne Mountakha kay tëj na ràpp kaso yi ci réew mi, ubbi nag daara yi, te université Cheikh Ahmadoul Khadim gi daal moo koy firndeel. Bés bi la journée, njiitu réew mi Macky Sall nee na noppi na gunge gaay yi ngir université bi njàng meeg njàngale mi daal tegu ci yoon, te lépp lu ci état bu Sénégal war a def neneen nag amu ci tendeefal, dina ko def ba jeex tàkk laa lay wax ni. Enquête ne lu ëpp 4000 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci suuf sa yëngu ci Syrie ak ci Turquie. Looloo waral njiital Turquie Recep Tayyip Erdogan samp 7 fanu dëj ci dëkk ba. Vox Populi ne 15 ñoom ñëpp di ay doomi Nigéria la ñu faat ca Burkina Faso ginnaaw ba leen ay def ko du ñaaw teef dogale, te ñoom ñëpp na seen bëgg-bëgg moo doon dikk fii ci Sénégal teewal anniversaire Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Sur soine mesure bi nga xam ne gars yi jëloon nañ ko ginnaaw l'accident bi woon ci 6 kilos, jëf daal topp ko ci, ndax dégle kaay bi ne mesure yooyu lépp tabb géej, ndax ba léegi France daal di xëdeen. L'Observateur ne mbir mu doy waar la noonu atte niki démb ci tribunal bu Ndakaaru, ndax benn accident moo am benn pa boo xam ne 60 at la amee, teewe ko, pa bi sàcc ordinateur ki accidenté ak airport bi. Loolu lañ doon atte démb ci tribunal bu Ndakaaru, mais da ngay seet loolu rek.